Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca tribunalu Ndakaaru ak ca kaso bu Rëbës, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Xibaar yi li ci gën a fës, ñaari at yi waroon a am tey ca tribunalu Ndakaaru dàq nañ leen, muy diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, le 8 lay doon, di juróom-ñetti fan ci weeru mai bi di ñëw lay doon. Beneen bi di diggante Amy Ndiaye Gniby ak ñaar député PUR yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, le 15 di fukki fan ak juróom ci weeru mai lay doon. Dàqu ba tey li ko waral mooy ni Amady Diouf, njiit cour d'appel, moo war a atte mbir yooyu, te moom nag moo yoroon dossier yi bi jamono ji mu nekkoon procureur de la République. Pàcc bu yaabu xibaar yi mbir moom lañ koy jagleel. La borom dëru yi, rawatina borom cak-cak yi, liggéey ñu tey, dañ leen a tere dawal gannaaw nag dogal boo xam te ne gouverneur moo ko jël. Ñoom ñu xam ne nag xaalis bu bëri la ñu ñàkk ci jamono ji ñu dëkkmale Korité. Karim Wade bindu ci kayitu wote yi tey nag la def lu ni mel, daal di bindu ci commission ba nekk ci xëyum Turquie, moom mi nga xam te ne mooy mbërum PDS ci élection présidentielle bu 2024. Tey di bés bi ñu jagleel feebaru deret bi di hémophilie, ñi amee jàngoro jooju di joytu ñàkkum garab ak tamit seeraayu garab yi nga xam te dañ koy soxla saa su ne. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis ki ñuy waxtaane tey, Idriss Seck mi samp ndëndam ci wote yi ñu dëgmal ba pare ne Macky Sall waruta nag bokk. Njàngat li kon ci gis-gis lay doon, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu nii ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak jëye ju xew ca Yaraax nag biig. Benn ndaw di benn nappkat bu toll ci 14 at, moom nag la benn gainsman daal di faat gannaaw coow lu doxoon seen diggante. Njabootu gi ñu faat nag teg lépp ci loxo Yàlla, ne duñ porte plainte, duñ def dara. Salamata.
Kër Faaleen fi mu nekk nii selaw la daal di def, ay kanam yu lewet. Ginnaaw ndogu niki démb la Fallou daal di génn dem seeti ji ay xaritam. Ci loolee sax nag la bileeg musiba daal di dal ci kawam. Xadi Fall nekk maamam bi jur papaam, bët yi fees teel ak rongañ, mu ñuy wax ni mbir mi demee.
Fi mu ndogoo ak fi mu deewee bu matee 30 minutes ci la xeexul. Xale bi day gees di leen topp, ñu di ko wax bàyyil gees, bàyyil gees, fekk kooku yor na paak mu def ko ci baat. Nii mooy dee bi.
Ci baat bi la ko jam. Wallaahi. Malick Fall nekk maamam bu góor di wax ni naam sax xibaar yu bett na leen démb, waaye mu ngi teg lépp ci loxoy sunu boroom, te wax ni sax nag fas yéenewul topp benn yoon ci yoon ki nga xam ni moo faat sëtam bile.
Information yi ñu ko yëgee rek, fekk booba tam fii ñu ngi toog ñi paay waajal ndogu. Xam nga nattu Yàlla ñëw na te julli lañu, xale la, duñ def luñ sant ci Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kese ki ka rey xale la ko moom, soreewuñu ci âge yooyu, amul luñ ci toppat ay waajur wala leneen. Santaat ci Yàlla bu baax, jébbal ko boromam, ñaanal ko.
Wute gis-gis ak Ndey Njaay mi yëkkati kàddu yi ak xol di wax ni faaw rek yoon def liggéeyam.
Kii ko rey, lu mu doon doon xale, dañ koy war a teg ci yoon, parce que lii buñ ko def yeneen xale yi buñ ko gisee dañ koy def. Lu mu doon doon xale, yoon day def yoonam ba mu mat sëkk.
Fàllu nekk ku ñu yaakaaroon loolu ci biir famille bi ndax rek teel a am jom. Ndeyka maamam bi jur yaayam moo yëkkati yile kàddu.
Mais waa koñ bi yépp seet nañ ne ku teel a jàppale yaayam la. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Ay atam bariwul, mais bàyyi na fi baat. Amoon nañ ci moom yaakaar torop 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 torop.
Fàllu ndawu nappkat la woon, atam toll ci 14 at, mu daal di teel a génn àdduna. Kooram mu ngi ci morgue hôpital bu Grand Yoff ex CTO. Ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp ni moom moo ko faat, gendarmerie daal dina kaa teg loxo. Salamata Ousmane Diallo, Yaraax, ngir rajo Futurs Médias.
Jégalu kon mu nekkoon reportage Salamata Ousmane Diallo foofa ca Yaraax si ndaw boobu ñu faat. Kon nag biig la xew kon foofa ca Yaraax. Ca Yaraax an ak Dalifort, une heure tegal na 4 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum yoon ak atte bi waroon a am tey jii, di ñaareelu atte diggante ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ak njiitu Pastef di Ousmane Sonko. Dañ ko mujj dàq ba 8 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, di renvoi d'office. Ñu fàttali ne ci sumb bu njëkk bi nag, ki nga xam te ne mooy Ousmane Sonko, yoon da ko daane 2 weer yu mu dul tëdd, naka noonu tam mu war a jox ndàmpaay bu toll ci 200 million kii di Mame Mbaye Niang. Maître El Hadji Diouf kenn la ci avocat yu Mame Mbaye Niang, ñu daal di koy déglu gannaaw bi tribunal joxe dogalam dàq kon àtte boobu la ñu déglu ko ci micro Boubacar Dieng.
Renvoi ñun dañ koy nangu. Xam nga ñun dañoo nangu yoon. Ñun bokk ñoo ñi nga xam dañu xalab yoon. Ñun duñ saaga juge, duñu yàq tribunal, xotti war magistrat. Ñun dañoo gëm ni réew bu amul justice, fu réew ma jëm? Kon ku ñu sàcc foo jëm? Ku ñu taal sa kër foo jëm?
Mais il faut même justice nag ci réew. Mais am nañu jóg ñëw pour taal justice, yàq dere justice, ndax ñoom gëmuñu réew mi, gëmuñu institution yi. Loolu nag seen affaire la, seen ceebu jën la. Ñun dañu gëm suñu justice, gëm loi, gëm yoon. Réew moo xam ne da nga bëgg salla sal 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 fañe yoon, ah, jaxase yoon pour rek ndax ñu ne waaye ku deful dara, yéen ñii ñëpp du ngeen xuloo yoon, waaye yéen ñi ñëpp kenn du ci xalab yoon, kenn du saaga yoon, ndax def leen lu leer yoon di rab tëj ci kaso. Ku deful dara, waaye ku deful dara kay yoon soxla wala ñu tegal la ci yoon, di bañ yoon, di saaga yoon, yàq yoon, ndax da ngaa ragal yoon. Loolu mooy appel, mooy atte bu njëkk, mooy première instance. Léegi dañuy wax le double degré de juridiction. Ma jàngale loolu bokk mooy bu ñu la attee ba pare ci atte bi neexu la, da ngay yéegaat ci cour d'appel, ñu attewaat. Kala atte woon kay amatul droit attewaat la. Waaye boo amee tuuti xam-xam di nga xam ne ki atte woon moom eh dama toog, yow doo tudd Moodu, atte nga ba pare, toogal nii. Ibrahima kaay, yaa féetee kaw Moodu, yaay attewaat. Loolu mooy appel. Boo d'accord nga dem cassation, cour suprême. Moo tax nga yoon dafa teg, dañ ko tegalante. Yelleefu doomu aadama dañ ko fonk Sénégal. Kuy wax rek di yàq deru justice, di yàq deru magistrat yi, xamuloo. Waaye nag ku def lu ñomme di nga ragal yoon, di boo ragalee yoon rëq sa digg fii mbaxana nekkee benn. Waaw, yow léegi-léegi bu dee da nga waxal ni dara mun la kaay wuy si ma, ndax li nga wax dafa garaaw. Ñu ne dama bëgg a xañ élection, waaye li lu mu jotee élection gars yi, waaye nañ bàyyi teg ni ñi ay dof.
Nañ bàyyi nit ñi duñu ay dof, di kàddu yi maître El Hadji Diouf, di kenn ci avocat yooyu la yol maître Mame Mbaye Niang. Beneen at tamit waroon a am tey jii ca kanamu cour d'appel bu Ndakaaru. At boobu tamit dañ ko mujj dàq, muy at bi waroon a dox diggante Amy Ndiaye Gniby ak yeneen ñaari nattangoom député yi di Mamadou Niang ak Massata Samb, nga xamante ne ñoo ko daal di woon weq, daal di koy dóor ci Assemblée nationale ca weeru décembre ñu génn ba doon amal session budgétaire bi. Tax sax ba ñaar député yooyu nekk kaso jamono ji, ñu tëjoon leen 6 weer kaso ñu war a tëdd, ñu def appel. Tey nag la mbir yi waroon am, waaye boobu tamit dañ ko mujj a dàq ba 15 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Dañ ci déglu maître Abdi Naax Ndiaye, kenn ci avocat yi, ci micro Amadou Sababa.
Gis ngeen ni affaire bi leen concerne tey, cour d'appel woo na ko, waaye daf ko dàkk d'office ba le 15 mai 2023. Li ko sabab nag mooy ki xam ni mooy présider donc la première chambre de la cour d'appel de Dakar, moom moo instruire woon l'affaire. Yoon dafay tere ni magistrat bu xamee une affaire en première instance du ko mën a xam maanaam en seconde instance, donc en appel. Donc loolu moo sabab mu dàkkalu ko. Ñun nag, ci lu ñu yoon may, conformément aux dispositions de l'article 129 du code de procédure pénale, on a tenté effectivement de plaider la liberté provisoire, mais juge bi dafa jàpp ni mënu ko mun cee prononcer parce que mënut a xam l'affaire conformément à la loi.
Dàq ba kañ?
Donc ñu ngi ko dàkk ba le 15 mai 2023, incha Allah. Bon, par rapport à la liberté provisoire, comme je vous l'ai dit, le juge dafa wax ni moom comme dafa xamoon mbir mi ci njalbeen, mënu caa prononcé wu, moo tax mu dàq ko d'office. Donc certainement ñun li ñu def mooy au sortir de l'audience dinañ bind benn bataaxal yónnee ko fële ci première chambre bu cour d'appel pour demander la mise en liberté provisoire. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que la cour effectivement pourrait les libérer en fait bien avant effectivement la date du 15 mai 2023.
Mu nekkoon maître Abdi Naax Ndiaye, di kenn ci avocat yi layool ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, nga xamante ne ñoom nag ñoo dooroon Amy Ndiaye Gniby ba mu porté woon plainte, ba ñoom ñaar ñoo nekk jamono ji ci kaso bi. Kon ñaari mbir yëpp tey jii dañ leen a dàq, di renvoi d'office. Dàq bi nag li ko waral moo di ne ki nga xamante ni mooy président cour d'appel Amady Diouf, moom nag moo nekkoon ay jamono procureur. Ñaari dossiers yëpp xam na la ca nekk. Te nag bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi, yoon dafay tere lu ñu mel. Tax sax ba jamono ji sax ñi ngi xool ndax mbir yi duñ ko dénk beneen de juge ngir mu daal di koy mën a atte, donte sax ay borom xam-xam nee neen tamit comme ne yoon terewul moom lu ni mel am, donte sax moralement loolu mënta nekk. Ñu dégg ci gëstu Mouhamed Ali Ba.
Gannaaw bi mu instruire, qualifié fait yi, jël ses réquisitions, saisir juge d'instruction, ex-procureur de la République Amady Diouf munul kon juger affaire Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Loolu mooy xalaatu kii di maître Fadel Fall.
Moralement, ce n'est pas acceptable parce que ki nga xam ne mooy le chargé des poursuites, le maître des poursuites, parce que ki lay topp di la jiiñ dara, di la tam ci lenn, munu lay topp di la jiiñ ba pare wala atte, parce que loolu dafay mel ni kon yow fi mu ne amatuloo benn pexe pour génn ci, parce que ki la doon topp démb wala atte tey, kooku dafa mel ni ouverture yi nga mën a am yëpp pour rëcc dootoo ko am.
Kon warul juger Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ndaxte posé na ci ay jéego, même bu fekkee ni loi dàq ko. Moo tax kon Ñu def renvoi d'office. Daanaka tribunal ubbiwul sa dossier bi. Procès bi ñu koy renvoyé ba le 8 mai bii di ñëw ngir ñu mën a saisir président de séance bu bees bi nar a remplacer juge Amady Diouf.
Mouhamed Ali mu baax kii di Birame Souleye Diop di njiit groupe parlementaire benn Yewwi Askan Wi, kon moom tey jii te woon na ca tribunal ngir jàppale seen ñan yooyu le. Li mu xam ne moo dina li yëpp mbirum politique képp la. Ci geneen wàllu, wax na tamit ci Bassirou Diomaye Faye bi ñu téyee, di sàkku daal ñu daal di koy bàyyi. Birame Souleye Diop ay kàddoom ci micro Boubacar Dieng.
Ñun suñu position changé wul, suñu gëm-gëm ci mbir mi changé wul benn yota. Itte bi ñu taxawal mooy ittewu 3 mois indi Ousmane Sonko du mën a nekk candidat. Bu la neexee ñu saaga ñu, bu la neexee ñu xas ñu, mais xam nañu ni le projet en tant que tel lii la. Li ci war nag mooy am taxawaay bi ci war, jàmmaarloog ñoom ci lépp loo xam ne li yoon may nañu ko, député yeeg militants yeeg sympathisants yi ak le peuple bi nga xam te ni bi justice kese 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 bu taxaw moo ko intéressé. Mais mënuñu nangu ci réew mi justice bëgg a doon un filtre au parrainage. Loolu c'est devenu une conviction établie et profonde. Les faisceaux d'indices, les éléments concordants, li war a tax ñëpp suñu xel ñaaw njort ci loolu dafay taxaw sax fi dàkk. Gis nañ ko ñoom, bu fekkee ni delloo nañu sanction bi ñu daloon seen kaw, mën nañoo ñàkk seen mandat député, mën nañ ko ñàkk. Ñun nag suñu yéene du loolu. Assemblée nationale yëpp dañ fay am contentieux. Fii ñun bindoon nañu président assemblée nationale ne ko mbir mi ne ko teg ci suuf bi ñu waxtaan suñu biir, parce que ñun ñoo bokk nekk biir assemblée nationale. Adduna bi yëpp nit ñaa ngi dóorante ci assemblée nationale yi, mosuñu condamné député parce que dafa jàppante. Bu fekkee dañoo jàpp ni war nañoo mën a nangu mandat, nañ ci dox. Mais li wóor te wóor mooy taxawaay bépp bi war ci défendre député, ñun ñu ngi ciy dox suba ak ngoon. Les plaintes qu'on prépare pour li ñuy dajal député yi, fu ñu taxaw ñu gazé leen, fu ñu taxaw ñu dóor leen lacrymogène, fu ñu taxaw ñu xaañ leen, fu ñu taxaw ñu def nangam nangam, dina jeex ci réew mi.
Mu nekkoon kii di si kon Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop jiite groupe parlementaire benn Yewwi Askan Wi kon ci assemblée nationale, di groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, kon moom mooy njiit li. Tey ci assemblée nationale teewoon na fa yaayu député bi di Massata Samb, ñëwoon teew ci procès bi ñu waroon a amal tey ji. Moom nag wax ne daal sonn na lool ci jàbbante yi diggante Tiwaawan ak kaso, di seeti doomam saa su ne. Bu sañoon daal ñu daal di koy feexal. Moom Ami Mbay di yaayu Massata Samb, loolu la xam ne reportage Amadou Sabar Ba.
Xanaa yaakaar ju tas rek.
Boo ko xoolee, coono ngay njëkk a gis ca gët ya, xol bu jeex tàkk. Mama Mbay di woy juru député bi di Massata Samb dëkk ca Tiwaawoon, ñaawlu na ne mbir mi demee. Mu jàpp ne lii nag kenn waralu ko ku dul njiitu réew mi Macky Sall.
Ndax yéen xam ngeen ni Sénégal metti na. Kon boo ci tegee nit muy jël taxi di ñëw, di togg di yóbbu, di jël ay taxi di yóbbu, uuf sa doom, yow yaa ngi koy teg coono. Massata ak Mamadou Niang ci ndigal la ñu nekk. Amy Ndiaye Gniby bu ko Macky Sall jaralee boppam, ñun Seydou Mouhamadou Moustapha jaral nañ lu ëpp suñu bopp, ndax lim ñu defal moo tax moo nu jàngal ba nu fekk ijji.
Jaaxle ak ñàkk yaakaar ci ni ñu renvoyé procès en appel bi, moom way juru Massata Samb di ñaan ci weeru koor wi Macky Sall jóge ci bopp réew mi.
Xanaa yaakaar ju tas rek, ndax dañoo yaakaaroon ni bu ñëwee Macky Sall dina xalaataat boppam, xam ne Amy Ndiaye la mu waxoon amul, ëmbul, wasinul. Waaye nii mu tase suñu yaakaar, moom Macky Sall, yal na ko Yàlla tase yaakaaram ci lépp lu mu doon, ci barke weeru koor wu tedd wi, barke altine ju teg ji, incha Allah.
Ay député yu Yewwi Askan Wi, yenn leader politique yu kujje gi ak ay parents yu député Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ñëpp teewoon nañ tey ji ci tribunal bu Ndakaaru. Yaakaaroon ne ak bàyyi si ndëgëndiku dinañ ko am, waaye bile procès en appel dañ koo dàq ba 25 ci weeru mai bii di ñëw.
Amadou Sabax Ba. Des ba léegi ci wàllum tribunal ak koo xamante ne ma nga ca kaaba di xaar jàkkaarloog procureur, muy Bassirou Diomaye Faye, secrétaire général bu parti Pastef bu Ousmane Sonko. Moom nag ajjuma lañ ko jàpp, di koy toppee nag xotti war ma magistrat, nag noonu tam siwal xibaar yu dëgguwul. Bassirou Diomaye Faye nag defoon benn publication Facebook nag doon lu sampuy laaj nag ci baral gu ñu baral mbirum Ousmane Sonko, procès en appel bi dox diggante Mame Mbaye Niang, mu nekkoon lu ko jaaxal, mu doon ci sampuy laaj, yëkkati ci kàddu tax ba ñu teg ko loxo àjjuma, moom Bassirou Diomaye Faye. 1h tegal 14.
RFM, rajo askan wi.
Leneen ci xibaar yi jëm ci dogal bi nga xam te ne conseil constitutionnel joxe na ko, daal di gàntal kayit goo xam te ne député Yewwi Askan Wi ñoo ko dugaloon, di ñaawlu nag assemblée nationale ni mel ne ni amul président, waaye tamit ni liggéey ba sooxee fa bu baax a baax. Waaye loolu nag conseil constitutionnel nag daf leen ne amuñu sañ-sañ daal di koy gàntal. Teewul ñoom député yu Yewwi nee nañ nag xeex bi dañ koy wëyal. Ñoom sax bëgg nañu ñu wax leen lu jëm ci Wàllum question orale ak question d'actualité yi nga xam te ne teg nañ ko ci table président assemblée, ba léegi nii kenn addu ci. Dañ ciy déglu kenn ci député Yewwi Askan Wi, Mouhamed Ayib Daffé, ci jokkoom ak Anna Rocha.
Depuis mois de décembre ba vote budget bi jàllee, gis nañ ni vraiment Assemblée nationale dafa taxaw. Léegi nag bi yoon ñu ne dañuy bind Conseil constitutionnel pour yëgal ko loolu, ñaan ko tamit mu jël ci ay mesures ci wàllum constaté ni président Assemblée nationale bi nekk fii actuellement dafatul liggéeyam, nañ ko jël remplacer ko par le premier vice-président. Conseil constitutionnel tontu nañu si. Tontu boobu daal vraiment ànduñu si, te quand même yaakaaroon nañ ni Conseil constitutionnel waroon na examiner affaire bi au fond pour jéem ñu fexe Assemblée nationale taxawaayam mën a méngoo ak charte ndeyu réew mi, muy constitution bi. Mais taxul tamit ñu découragé, parce que jamono ji ñuy wax ak yow, am na lu toll ci 123 question au gouvernement yoo xam ne déposé nañ ko jox ko gouvernement bi, ci wàllum napp ji, ci wàllum problème mu accident yi, ci wàllum problème mu ressources naturelles yi. Te gouvernement bi 18 rek la tontu. Te gouvernement bi lu ci wàllum lu ci jëm ci question orale yi, question d'actualité, ba léegi gouvernement bi depuis décembre kenn gisu ko Assemblée nationale. Lu jëm ci yeneen initiative yoo xam ne jël nañ ko, mooy proposition de loi yoo xam ne déposé nañ ko ak projet de loi yi nga xam ne gouvernement déposé na ko, mais ba léegi liggéey gi tàmbalegul ci commission yi, parce que Conférence des présidents, nga xam ne mooy kuréel boo xam ne moom moo war a fixer calendrier ak ordre du jour Assemblée nationale, depuis le mois de décembre la gëj a daje.
Mu nekkoon Mouhamed Ayib Daffé, di député ci Assemblée nationale, bokk ci Yewwi Askan Wi. Des ba léegi ci wàllum politique ak ministre Birame Faye, di responsable APR ca Fatick. Moom nag yëkkati kaddu ne njiitu réew président Macky Sall yoon may na ko ñetteelu mandat bu bëggee samp na dem ci atum 2024. Ci geneen wàll nag mu xam ne du ñu toog di seetaan ñu yëngal réew mi. Te lu jëm nag ci wàllum mbind mi ci kayitu wote yi, ñoom ñi ngi ñaax ñi di ndaw ñi ñu dem bind ji ngeen mën a bokk ci wote yi. Am na Goudiaby.
Mu sol lu weex, toog ci digg ay militant am ak ay àndandoom, Birame Faye nag di wax ne tey la gën a taxaw temm ngir fexe nu ñu tabaatee président de la République Macky Sall mu jiite waat réew mi. Moom ministre Birame Faye ne njiitu réew mi am na ci droit, ndaxte bilan bi mu def ci Sénégal may na ko ko.
Président, li ñu fi def ci wàllu bilan matériel, immatériel, dans tous les secteurs de la vie socio-économique, soo dajalee bilan ñu ko jiitu ñëpp defuñ ko. Loolu man maa ko wax te kenn mënu ko dindi. Ci domaine yëpp, ci wàllu électricité, ci wàllu éducation, ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, dans tous les domaines.
Moom mi nga xam ne nag moom moo jiite task force républicaine, avertir opposition bi, nee na dootuñu bàyyeeti kenn muy attaqué njiitu réew mi wala sax Benno Bokk Yaakaar. Daañu ko digaale ak ñoom, waaye nag ci gën a yëkkati débat politique bi jaarale ko ci ay idée.
Te ku fi woote lu dul jàmm, yoon dina dal sa kaw, te balaa yoon di dal sa kaw, ñu ñuy politique nañ taxaw jàmmarloo ak yoon. Loolu du xeexu président, ñun suñu xeex. On s'est bien organisé avec la task force républicaine bi may jiite pour jàkkaarloo ak ñoom en élevant le niveau du débat.
Liggéey bi nag ngir tabaat président de la République Macky Sall atu 2024, moom mu jàpp ne waa Fatick kenn waru leen cee jiitu, rawatina xale yi. Muy sàkku ci ñoom nag ñu dem inscrire ci liste électorale yi ngir am seen ay carte électeur.
Xale yi màgg war a mun a wote te mënuñ ko woon ci seeni at, war nañ dem bindu, te ci diir bi rek lañ mën a am pour def ko. Su weesoo mënatuñ ko def. Mooy primo votant, nañu bindu ci votel borom dëkk bi.
Moom Birame Faye nag nekk itam premier adjoint mairie bu Fatick, doon na séddale matériel bu am solo jagleel ko artisan yi, agriculteurs yi ak itam éleveurs yi. Mu am itam ay denrées alimentaires yoo xam ne séddale nañ ko askan wi nekkee ci commune bu Fatick. Lépp nag ñu ni boo ko boolee xayma ko ci xaalis, mi ngi toll ci 43 millions de francs CFA. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby del si fii ci Ndakaaru, wax ci borom dëru yi di cak-cak yi. Ñoom nag tey seen affaire baaxul, liggéeyuñu. Li ko waral moo di ne gouverneur bu Ndakaaru moo jël dogal ni tere leen ñu bañ a daw tey lu ko dalee 6 heures du matin ba minuit, ni ndax nag ay fitna ci at yi nga xam te ne moo waroon am tey ji ca tribunal. Ñoom nag métit leen dogal bu baax a baax. Reportage na fi Satou Sila.
Profiter ci journée immobilisation bi pour mën a réparer quelques pièces, dem garer waat sa moto.
Arrêté bu gouverneur faw mu respecté ko. Moïse Alexandre Samake ne bëggul am benn jafe-jafe ak autorité yi.
Parce que su ma liggéey sa moto, suñ ko jàppee, donc man maa fautif quoi, te man responsable la. Su ma xësee ba ñu wax ne defal lii rek, damay mujjee obligé def loolu quoi, pour bañ am benn problème quoi.
Alexandre ni moom du livreur, waaye moto bi lay jëfandikoo saa su ne pour fekk ji ay client am. Moom defarkatu aquarium la, mu ne bés bi daal dee na.
Du coup damay liggéey ak sa moto, du ma dem liggéey sur le terrain. Mun nañ ma confondre ak cek-cek, Waaw, dina jur manque à gagner parce que tey journée bi waroon nga mun am xaalis, Korité baa ngi ñëw, donc y a des dépenses yoo xam ne si lañu mu sukkandiku quoi. Comme ni ñu wax, da ngay liggéey de jour, dundee au jour. Donc am na ñoo xam ne bu ñu toogee benn jour liggéey ñu rek, dafay répercuter seen vie quoi.
Simou Ndiaye moom livreur la, waaye dafa am ay employé ndax mi ngekk ñetti moto te ci wàccaayu fête bi nag bés bile suñ ko liggéeyul daal perte lay doon si ñoom.
Vraiment loolu du ñu arrangé ndax dañoo am ay moto yoo xamante ni ñoo war a chargé wu entretien yi, aussi am ay personnel yoo xam ne ñun ñoo leen di gérer. Vraiment ça nous bloque parce que boo xoolee journée ngay gagné 40 000 francs, événement yi bii di ñëw di Korité nga xamante ne demande bi day augmenter ndax course yi dañuy bëri, donc te ñun lay gën a affecté nag.
Mamadou Diallo moom defarkatu moto la, moom itamit ne dogal bile dina ko laal.
Tere bi moom bu mu amul woon fii moom, wax dëgg Yàlla moom day fees dell moom, nit yi moom dañuy liggéey normal. Wante léegi moom instant yi nuñ ko teree nii moom, instant yi ñu ngi toog di xoolante rek. Instant yi nag liggéey naa ko ña benn moto gum suba ba léegi, bu ma ñëwee bi 7 heures laa fi ñëw, 7 heures 30 ba léegi. Instant yi maa ngi nii yore 2500, mun naa liggéey 5 moto wala 6 moto wala 7 moto, wante instant yi nii nuñ ko teree nii moom duñu gën a arrangé waat.
Tolluwaay wi nag jamono ji mooy ñu bañ a wàcc dogal bi nga xamante ne moom la gouverneur jël, ndax su ko weesoo dana leen jural ay jafe-jafe.
Nafissatou Sylla wax ci askanu Diass, ñoom doon ñaxtu ngir sàkku ñu xoolaat suuf si ñu jagleel projet bi di port de Ndayane, wante tamit wàllum ndàmpaay yi ñu war a jox nit ñi ñu xoolaat ko. Ñoom tamit bëgg nañu ndaw dëkk ba ñu daal leen di boole ci projet yi nga xam te ne nguur gi mi ngi koy amal foofule ca diwaanu Diass. Ndeye Mati Dieng.
Président de la République, ñu ngi ñaan nga recevoir ñu, pas nga envoyé ñu qui que soit. Soxlaatuñu pour wax ay ministre, soxlaatuñu pour wax ay DG.
Ndax ñu ne li ko waral bari na, waaye bi ci gën a jàmp mooy yàqu-yàqu yi nga xamante ne pôle Dagga Xolpa ak port bu Ndaayaan jural na leen ko. Moussa Diouf moom la ñu dénk seen kàddu.
Port bi nga xam ne indi ngeen ko fi, ñuy bëgg a indemniser population yi ay 200 000 francs ci parcelle lu 225 mètres carrés.
Mbooloo mi li nga xamante ne danoo mer lool, takk ay morso yu xonk, ne bokk na itam ci li leen metti seen suuf si li nga xamante ne dañ koy dogot dogotee te feeñul benn yoon ci ñoom doomaanu dëkk bi.
Xamuñu fi pôle Daga commencé, xamuñu fu ñuy yem. Ku la ne day commencé ci zone prioritaire 400 hectares, mu dédommagé ko mètre carré 10 000, ndax loolu war nañ ko mën a gëm? Projet bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne arnaque la, nekkul projet bu dëggu, nekkul projet état, nekkul li nga xam ne pour askanu Sénégal. Port ñëpp xam nañ ne moo ëpp doole, 100 000 lay dédommagé. Donc bu la nit gëmloo ne pôle bi nga xam ne arnaque dina ci jox mètre carré 10 000, ndax war nga ko nangu nga nekk borom xel?
Ginnaaw bi ñu defee nag taxaw seetlu bi ñu daal di ci woo ay yoon yu bëri kilifa yi nekkee fii ci Mbour te amuñu tontu, ñu ne léegi nag dogu nañu ngir defal xeex bi seen bopp. Moussa Diouf.
Bu dee ay sommation la, ñun ñëpp dinañu jox sommation parce que dinañu continuer. Am na lu mu ñu waxoon ci 80 hectares, ñu ngi koy xaar ci loolu ba léegi. Ngoosee zone boobu ñu ngi ñaan état du Sénégal, Ngoosee mooy li ko dalee Altukiren jàpp ci kii, ñoom nee nañu titre foncier aéroport la ñu ngi ñaan état Sénégal mu bàyyil ñu loolu, ñu am fu ñuy tabax parce que fépp fu ñu laal ci commune de
Bile doxub ñaxtu ñu ngi ko jeexale ci di artu njiitub réew bi, di ko xamal ni ko élection yu 2024 yi ci lay xam dëgg-dëgg mer bi ñu ko guuxal bu deful dara ngir saafara seeni jafe-jafe.
Keneen ku la gëmloo ne lépp gongo na Diass, bu élection jotee na la leer ne ti nga retrouver 1% fii ci Diass.
Ndeye Mati Dieng, Diass, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Dañuy daaneel ak wàllum wér-gu-yaram. Tey di bés bi nu jagleel jàngoro deret ji di hémophilie, bés bi ñu ko jagleel ci àdduna bi ñu koy màggal, tax ba ñi nga xam te ne ñooy dund ak jàngoro jooju ci Sénégal yëkkati seen kàddu di gën sàkku ñu gën leen a taxawu, rawatina lu jëm ci wàllum garab yi ak tamit wàllum paj mi. Dañ ciy déglu Abdoulaye Loum, jiite association bi ëmb ñi amee jàngoro ji di hémophilie ci Sénégal, ci micro Salimata Salimata.
Waaw, jafe-jafe gi ñu gën a am par rapport ak feebar bi di hémophilie mooy tey garab yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser, moom la hémophilie di utiliser pour traiter seen maladie, amul fii Sénégal. Kuréel bi nga xamante ne ñun fa lañ bokk, muy Fédération mondiale de l'hémophilie, moom moo ñuy may médicament yooyu, moo ñuy may médicament yooyu. Te tey problème bi mooy bu ñu xëyee suba rek fédération mondiale ne moom mënatuñoo may médicament yi, donc jafe-jafe bu doy waar lañ nar a jànkonteel parce que dootuñu am garab yi. Loolu mooy waral ñuy lancer appel gouvernement bi mu dimbali ñu non seulement ci disponibilité garab bi, mais fexe aussi ba hémophile yëpp mën cee jot. Def nañ ci ay plaidoyer nag ba en 2016 dugaloon nañ ko sur la liste des médicaments d'urgence. Donc boobu ba léegi PNA jot na passé benn commande wala ñaari commande sax, mais garab yi dafa mujj périmé parce que mettre ñu ko woon à disposition des malades. Donc dañuy profité ci loolu di lancer appel à gouvernement bi mu dimbali ñu ci garab yooyu parce que hémophilie garab yooyu kese la ñuy mën a utiliser pour faju. Dimbali ñu aussi ci sensibilisation, bu ko defee feebar bi ñu bari mën koo xam parce que ñu bari aussi xamuñu feebar bi.
Bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Dañ koy door ak waa Amérique ak waa Angleterre. Ñoom nag ñi woote ngir ñu dakkal fitna yi am ci réewum Soudan.
Woote googee ñu ngi ko wootee ca Japon. Ñoom njiital diplomatie bu Amérique ak bu Royaume-Uni dafa nekk fa ci ab sommet bu G7, gannaaw waxtaan wa mu seq ak ministre bu Grande-Bretagne bi yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew, Antony Blinken, ne ñoom daal jaaxle gi ñoom ñoo ko bokk ci jàppante yi nga xamante ne ñoom ñoo fa am foofu ca Soudan. Naka noonu itam violence bañ fa nemeeku ak gàllankoor yi la mu mën a indi la lii di civil yeeg réew ma yëpp sax ak itam région ba. Gën kaa tuuti nag 97 civil ñoo ñàkk seeni bakkan, 365 jële ci ay gaañu gaañu bi combat yi dooree ba léegi diggante l'armée ba ak yenn troupe paramilitaire. Combat yooyu nag di amee ca capitale ba ak itam ca banlieue ba, nekk diggante l'armée régulière ba te général Abdel Fattah al-Burhan jiite leen. Naka noonu itam yeneen force de soutien rapide, FSR lañ leen di wooye sax, di ay miliciens yewoon ca guerre bu Darfour. Jamono ji ñu nekkoon ay supplétif di jàppale l'armée ba, bëggoon nag jëlee al Burhan ca nguur ga samedi ba léegi.
Ca Burkina Faso lañ jëm, geneen ko cong daal di fay am ba ay nit faatu ci.
Week-end bi doy waar foofu ca Burkina Faso. Gën kaa tuuti 22 nit ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci ñaari cong, 10 soldat ak 32 supplétif yu armée bi ñuy jàppale armée bi. L'armée bi ne gën kaa tuuti faat nañ lu toll ci 70 jihadiste samedi. Ab détachement militaire yu ay détachement ay militaire, naka noonu itam ay VDP, maanaam supplétif yooyu moom la ay nit ñu yor ay ngànnaay te xamewul leen songoon. Mbir mi amee woon ca wetuk Aorema, soriantoog Ouaïgourou, 10 kilomètre. Bilan bi ay militaire 8 ak 32 VDP ñoo ca ñàkk seeni bakkan, gën kaa tuuti 50 terroriste ñu faat leen. Loolee la l'armée bi xamle ci ab communiqué dimanche nag. Beneen cong moom lañ jëmale woon ci ab détachement militaire bu Kongoussi, ñaari militaire ñoo ca ñàkk seeni bakkan, gën kaa tuuti 20 terroriste ñu faat leen. Njaaluk Sénégal jëmale ko ci Mali gannaaw bi wayjur gu góor bu njiital transition ba génnee àdduna, moom Assimi Goïta. Moom ab délégation bi nga xamante ne ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu PSE demoon foofu ci Bamako, mu dalal leen moom colonel Assimi Goïta. Cheikh Kanté ne nag Mali ak Sénégal la leen boole bëri na ci histoire, naka noonu itam ci wàllum caada. Ñu déglu ko moom Cheikh Kanté ci micro sunu ndaw la foofu ca Bamako, Zanga Abdoulaye Ouattara.
Président nous a demandé de lui rappeler que le Sénégal.
Président moo ñu wax ñu fàttali diggante Sénégal ak Mali la leen boole dafa bari lool. Bokk na ca wàllum taarix, géographie, ci deret sax dañoo bokk, wàllum koom ak dem beeg dikkalante bi. Loolee yépp boole na ñaari réew yi, ba tax na président bi mu yëgee xibaar bi ci biir conseil des ministres la joxe ndigal ab délégation ngir ñëw wane cofeel gi mu am ci président de transition bi Assimi Goïta, jëmale ay kàddu mbégte waaye ñaanal peuple Mali bi yépp ak lu ko jéggi, maanaam Afrique yépp, ndax dañoo bëgg Afrique bu moom boppam, Afrique bu booloo boo xam ne day am jàmm ju mat sëkk, Afrique boo xam ne ci jamonoy mondialisation bu mën a dajalewaat ñëpp ci wàllum géopolitique ak wàllum géostratégique, Afrique boo xam ne dinañu dajaloo def ay jéego yu am solo.
Géostratégique, une Afrique qui doit jouer un rôle assez important.
Georges, dañuy wax ci ay nit ñu bëggoon a mbëkki, ñu daal di leen di sowe ca Méditerranée centrale.
Ñu ngi toll ci 55 migrant. Ab bateau bu ONG italienne bii di Emergency moo leen wàllu. Ñoom nag dañu bëggoon a dem tugal, nekkoon ci seeni gaal. Gannaaw ay waxtu nag wala bokk ay bés yi nga xamante ne ñu ngi leen di jooma yóbbu, organisation caritative boobee fas yéene leen débarqué ca port bu Marina di Carana nekk ci nooruk Italie. Ki jiite mission bu Emergency ne 50 migrant yooye ñu ngi woon ci ab bateau bi nga xamante ne bateau caoutchouc la, jóge woon ci waaxuk Libye. Seeni moteur nag mujjee fay. Ci États-Unis lañ koy jeexale. Gën kaa tuuti ñeenti nit ñoom la ñu faat, 28 jële ci ay gaañu gaañu ci ay ab fusillade, maanaam ay sox yi ñu kalaateel ci ab fête anniversaire bu benn waxambaane ci ab boîte de nuit ca Dadeville nekk ca biir Alabama. Ci ab communiqué, kilifa yi Diwaan ga ne tiir yooye ñu ngi am guddig samedi jëm dimanche, waaye waxuñu ndax teg nañ loxo ki nga xamante ne moom lañ njort moo def lu ni mel. Li ko waral itam bu jamono ji kenn xamagu ko, waaye chaîne locale bi di WABL moom nee na enquêteurs yi li ñu njort daal moo di ab xëccoo, maanaam daal ab ay xeexoo moo waral lu ni mel.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaar tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Ndiogu, maa ngi laa fay.
Wàllum football lañ koy tàmbalee, championnat bi Ligue 1, Génération Foot bëgg nag ren am raaya.
Loolu mooy seen yéene gannaaw ba ñu nekkee ci taxawaay bu jekk ci championnat bi, joyanti ko ba topp ci ginnaaw ki jiitu te am yéene romb ko, waaye itam qualifié ci seizième de finale Coupe du Sénégal bi. Ka leen ci tàggat guddi yi di Bala Jiba nee na yëf yi nanu ko bañ a def yuréet te def ko tépp tépp, jongante bu ne buñ ca génnee xaar ba ca des, bu nu ko jàppee ni xëy na li ñuy mëbët dina antu. Bala Jiba la ñuy déglu.
Waaw, secret bi mooy liggéey bi, liggéey bi, ndax ñun depuis début saison dañu yaatal suñu groupe, jël nañ ay xale boole leen ak ay mag. Waaw, ñu pare ci lii, ndax championnat bi xam nañ ni day métti, mais liggéey bi moo waral lii. En plus ñu indi suñu capitaine Jean-Louis bu dellu si waat nekk fi ak yeneen mag ñi, jàppale xale yi, tette leen ñu dem.
Léegi ndax da ngeen di wax ne da ngeen bëgg jël championnat wala da ngeen bëgg jël coupe du Sénégal wala ñaari ngeen di boole ci?
Ah, junde dañuy fubali. Waaw, truc ñun nañuy am 3 points en attendant ñu xool lu ñuy def. Coupe du Sénégal bi tamit, comme ay match dóor toog la aussi, dinañ dem fubali aussi suñu chance.
Coupe du Sénégal contre Jamono Fatick, leader Ligue 2 bi, du yomb ca Fatick.
Waaw, ca Fatick moom du yomb, ñëpp xam nañ Jamono bu Fatick équipe la boo xam ne tey mu ngi pare, moom tam mu ngi xëccoo yéeg première division. Xam nañ ne du yomb te équipe bu pare la. Donc ñun aussi dinañ fa dem woon ko aussi. Ñun aussi bëgg na ñëw continuer suñu yoon ci Coupe du Sénégal bi.
Ñu daal di wéy ak ci wàllub xabaar yi sax ni tey jii 18eel bi journée championnat Sénégal bi moom dinañu ko yëgali ëllëg si Ligue 1. Dakar Sacré-Cœur ak Casa Sports nooy laale si Ligue 2 bi. Tey jii dañu amal ay jongante noonu: Kër Madior mooy laale ak waa AGEL bu Tëngéej, Oslo laale ak waa Duc.
Gannaaw football, ñu wax lu soxal wàllum bëre, wàllum làmb ak bëre simple, drapeau chef de l'État ñi ngi koy waajal ca Ndar.
23eel bi yoon bu noo amal googule jongante mu war a dëkkale diwaan yi nekk ci réew Sénégal gi yëpp. Région bu nekk da nga indi sa équipe juróomi mbër ngir nag nu mën a ko jongante. Ca Ndar lay amee nag ren ji. CRG ba, muy comité régional de gestion ba, ak kilifa ya foofa ña ngay waajal xew-xew bi. Nee nañu bëgg nu daal mu yomb, dañu bëgg mu nekk xew-xew bu ñëpp yi fàttaliku. Ousseynou Diop.
Ginnaaw Jurbel ci atum 2022, ren jilee Ndar Géej mooy daal di dalal drapeau chef de l'État. 23eelu édition bi daañu ko amal 12 fan ba 14 ci weeru mai ci atum 2023. Comité régional de lutte bi jàkkaaroon ak taskatu xibaar yi. Maxu Mbeng mooy président bu CRG.
Ndar daf di dëkk teranga, Ndar di dëkku teeru gan, Ndar di dëkku teral gan. Ci kàttan Yàlla am nañu yaakaar ni mooy dàq drapeau bu mos am.
Ren jile itam lañ ci indi ci ay coppite bare na lool. Bokk na ci ay jigéen yoo xamante ni daañ ci bokk ak xale yoo xamante ni am nañ 11 at ba 14 at. La ko waral bokk na ci waajal lii di Jeux olympiques de la jeunesse ba ñu amal ci atum 2026 fii ci Sénégal.
Pour nous préparer Jeux olympiques 2026, loolu nag xam naa bokk na ci li tax ñu reporter que une semaine pour mieux préparer cette année-ci le drapeau chef de l'État.
Ci diwaan Ndar Géej nag, ñi nga xamante ñooy organiser mbir mi nee nañu lu ñu bëgg mooy def ci ay jéego yoo xamante ni yu mucc ayib la, comme nañ ko defee woon ci atum 2008.
Lu ci war noo ngi koy def pour bëgg rek mu jaar ci yoon.
Ndar Géej li ñu nemmeeku mooy ay kàngam jëm ci wàllu làmb kenn gisatu leen. Ñi nga xamante ñooy comité régional de lutte bi nag nee nañu ci 23eelu édition bi bëgg nañ ci wane seeni bopp ngir nag Ndar Géej am ay champion yoo xamante ni yu mag lay doon. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Tabarkàlla Njóogu.
Waaw, ay ba daan na.
Lu tax bu ñuy def sport bi, yow balaa may ñëw doo teg jëngal kii point de vue balaa may ñëw?
Aha, da nga bëgg nga lu yomb de.
Ah.
Bañ a def tàggat yaram.
Georges pare kay da ngay def point de vue ma soog a ñëw.
Point de vue kay bu yàgg.
Si koor la dinañ Njóogu fa mu gën a nu mu gën a baar gën a baax.
Koor gi jeex na pare, incha Allah rabbi. Yow lu yomb ngay wër. Jaajëf Jaaj.
RFM reportage.
Reportage.
Yegg si ci reportage yi njagleel sax koor gi. Tey nag ñuy wax ci ñi nga xam te ne ñooy mbër yi, naka la ñuy dundee koor gi. Ñu bëri nag nee nañu guddi la ñuy entraîné, bëccëg bi moom dañuy nelaw. Reportage Omar Mbow.
Damaa jógee ci combat bu rëy.
Ay mbër yu takku la ñu fekk ci bile salle de sport. 11 heures ci guddi bu passé moo jot. Heure bi en temps normal ci seeni kawlal la leen doon fekk ñu tëdd.
22 heures pile laa fiy ñëw. Il est minuit presque te dese nañu ay deux séries, trois séries yooyu.
Koor gi ñëw, Tax nag ñu soppi seeni doxalina.
Si koor gi benn séance laay entraîné quoi, ndax dañuy damay woor quoi, ñu may àndal dañuy woor.
Ñëpp nekk ay ndaw, am taxawaay ak it bari doole lool.
Instant yi nañu toll si trapèze nii, suñ trapèze ba pare nañuy triceps, suñ paree dem ñibbi.
Ci ñoom Ñang Baalo mi nga xamante ni dañ ko fekk muy def ak musculation bu métti lool.
Léegi lan ngay def nii?
Oui, damay trapèze quoi.
Ca wet ga ay poids yi nga xamante ni ay kilogramme lay peser.
Oui, bii 36 kilos la.
Ab machine buy tax loxo yi ak mbagg yi ngande moomee di entraîner di gàññ.
18, 19, 20, c'est bon.
Mu mel ni nag laaj bu ñu samp moom ngeen bëgg a xam lan lay mbëri di def ci bëccëgu koor gi.
Suñ jugee fii naafila nan ba pare, suñ jugee fii dañuy dem toog def ataaya, toog waxtaan.
Mbaa da ngeen di xëdd tëdd. Yeewu ndogu quoi.
Waxtu bi saa yu jotee dañuy jug matal ko.
Kon c'est-à-dire journée bi lu ëpp nelaw ngay def.
Waaw, journée bi moom lu si ëpp nelaw, ñëw si mala yi, ndax dañuy élever affaire yooyu quoi, ndax instant yi amul làmb.
Dañuy entraîner lu bëri guddi, mën a nelaw bëccëg gi kon, waaye it ci bu ñu dogee lekk rek la ñuy def.
Lan ngay ndogoo?
Waaw.
Lan ngay ndogoo?
Waaw, xam nga ñun moom ndogu mère Anna, xam nga mi ngi si buntu kër gi. Ñun moom ndogu moom dañuy dem si cantine bi rek. Waaw, lu ñëw suñu xel ak am na thon, am na mayonnaise, am na spaghetti, am na macaroni, am na nen baxal, xam nga am na ñebe, waaw.
Léegi lépp ngay boole quoi.
Waaw, yenn.
Mais ñaari miss quoi.
Waaw, yenn saa yi kilo liibar, yenn saa yi kilo, ndax xam nga weñu moom daa diis grand bi. Non, des fois kilo liibar damay bañ faale ni summi ma quoi.
Ñang Baalo nag nekk ab lutteur bi nga xamante ni juróomi combat la am, daan ñeenti, dégg muñal benn yoon. Mu doon ab ndaw lutteur bi nga xamante ni ñëpp dañuy wax ne dafa yaru lool.
Mais ku bëgg am biceps comme yi nga biceps yi nga am, nan lay def?
Non, yow ñoo ngi sa ginnaaw grand bi, ndax yow suñu coach nga, yow si coach yi nga bokk. Ya ngay làqatu gars yi rek, mais xamante nan.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor Gueye ma tamoon dammel coow la ko ci toppe woon lu ni toll topp na Idrissa Seck jamono ji. Journal Les Échos di ko firndeel ci xëtamu njëkk ba, dañuy wax ne moom Idrissa Seck, conférence de presse bi mu defoon keroog ak la mu ca wax tax na waa kër Macky Sall mayetuñ ko jàmm jamono ji ca Conseil économique, social ak environnemental gi mu jiite. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na fa lupp 30 conseil yu fa nekk yoo xam ne li ñu bëgg mooy Macky Sall jëlee Conseil économique, social ak environnemental ci loxo Idrissa Seck jox ko keneen. Walf Quotidien nañu fi mu nekk nii kay waa Benno Bokk Yaakaar ku ci soqi sak fital rek Idrissa Seck ngay diir. Honorable député maître Oumar Youm, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi Idrissa Seck ak li mu wax ñëpp di ko dégg mënatuta wéy di des ci majorité bi. Pape Mahawa Diouf moom li mu gis moo di Idrissa Seck dafa manqué courtoisie ab chaise am ca Conseil économique, social ak environnemental. Moom borom parti Réew mi di Idrissa Seck, Le Quotidien gis na ne tàmbali naa yànq tëb la gën a jege ci di wéy di fa des. Abdoulaye Diouf Sarr ci xët mu njëkk Source A mu fay wax ne muy Idrissa Seck di ministre yi partem bi am ci biir gouvernement bi, ñoom ñëpp a war a dajale seeni bagage dem seen yoon. Journal L'Info nañu Idi gaañi ñoo ngi koy jañax di ko ba max ngir mu génn. Loolee ginnaaw génn gi mu fi génnoon ak kàddu yi mu yëkkati woon ne candidat lay doon ci élection présidentielle 2024 yi ak li mu wax ci troisième candidature bu Macky Sall bi. Tribune di ñu xamal ne Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef bi ñu téye ca yoon, Idrissa Seck demoon na ca Njagañaaw gëmu dëkk, demoon seeti mbokki Bassirou Diomaye Faye ba yëkkati fa 2 million ak genn wàll may leen, diglee nit ne seen doom yi ci loxoy alkaati yi di Bassirou Diomaye Faye dinañu ko libéré. Lundi de vérité mu di altinay dëgg, noonee la journal Sud Quotidien xëy tudde altinay tey ji. Procès en appel bu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey la. Ñaari député yu PUR yi ñuy toppee fitna ju ñu jëme ci kaw député Amy Ndiaye Gniby, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang, ñoom it yéenekaay bi ngi ñuy xamal ne seen procès en appel tey la. Ci bésub tey bi yoon wolluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir walee na attewaat. Enquête ne kay nee nañu am na ci ay saay-saay yu ci bëggoon a rax jaare ca nasoon seeni pexe ngir amalub attentat ci dëkk bi, waaye alkaati sûreté urbaine yi gàntal nañu seeni pexe. L'Observateur nañu juróomi nit la ñuy waa sûreté urbaine jàpp. Ay cocktail molotov la ñuy defaroon denc ko ci génn kër ngir bëggoon a turbale dëkk bi ci bésub tey bi. Ñi waa sûreté urbaine jàpp, Vox Populi nee nañu kenn ki ab marabu la, am na ci benn tailleur, am na ci benn commerçant, am na ci it benn menuisier aluminium. Ñoom ñëpp ñoo nga ñu garde à vue. Waa sûreté urbaine ñoo leen daaneel ca Malika. Enquête dina kay nañu ñoo ngi wax ne li ñu bëggoon ca cocktail molotov yi moo di attaqué ci train express régional bi ak ay magasin yu Auchan. Abdoulaye Sow di responsable bu APR ca Kër Massar di ñaawlu ci xët mu njëkk journal Tribune opposant yi recruter ay jeunes di leen wàcciloo ci mbedd mi ngir ñuy xeex ak di salfaañe dëkk beeg di yàq alalu nit ñi. Abdoulaye Sow ne Bépp jeune bu nangu ab politicien di la jëfandikoo ngir intérêt boppam, di la tojloo ak di la yàqloo ko tàlloo réew mi, xamal ne loo yàq ci réew mi rek sa bopp nga ko yàqal. Ousmane Sonko mi war a dem tey jii ci yoon, moom ak Mame Mbaye Niang, ci procès en appel, Abdoulaye Sow nee na li xel mënuta nangu moo di nit ku taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi, bu nuppi joxul justice bi ci réew mi benn cër, bu ko justice bi wooloo mu lànk kandaare ne du dem, nekkewu fi dara lu dul di yàq dara nit ñi baax yi ci réew mi. Ginnaaw Abdoulaye Wade ak M23, Vox Populi nee nañu F24 juddu na ngir Macky Sall. Ab plateforme la bu dajale lu mat 100 parti politique ak i organisation yu fare ci société civile bi. Li leen tax a jóg moo di taxaw xeex ba Macky Sall ba ñu jëmee ko waxi troisième candidature. L'Observateur nañu kuréel googe F24 la tudd. Tribune jànge ca ne opposition bi ci réew mi bokk nañu booloo taxaw ngir jàmmarloo ak Macky Sall. Bés bi Le Jour bi ne F24 wutu na M23. Ñi ko sos fas nañu yéene amal manifestation bu mag 12 ci weeru mai. Troisième candidature bu Macky Sall bi la ñuy bañ mu jëm kaw. Nee nañu li leen tax di xeex bokk na ci bëgg ñu jële ci code électoral bi article 29, article 30 ak article 51. Bëgg nañu ñu jële fi parrainage bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci li ci yéenekaay yi. Tey nag ñi kon ci gis-gis tey li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum Idrissa Seck mi nga xam te ne xam ne day samp ndëndam, naka noonu tam mu xam ne président Macky Sall mënut a am troisième mandat, yoon may ko ko. Loolu li ñuy waxtaanee tey ci ak suñuy gan, muy nag professeur Moussa Diaw, di enseignant chercheur, di gëstu ci wàllum science politique, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Pape Amadou Fall, di si naataango taskatu xibaar, jiite yéenekaay bii di La Gazette. Jotagun ko ci kanam tuuti, kon xëy na ñu ànd ak moom. Laata loolu dañuy ànd ak kon professeur Moussa Diaw. Professeur, dégg nañ Idrissa Seck moom, gannaaw wiiri wiiri yu bëri, mu xam ne kon xalaatul xel xalaatul élection am ci Sénégal te du ci bokk, mu xam dina samp ndam rax si dool. Tey mu wax ne président Macky Sall moom warul am ñetteelu mandat. Ban jàngat ngay def ci mbir moom?
Oui, jàngat bu mu si def mooy président Idrissa Seck ku am ku xarañ la politiquement, xarañ la, ku xam aussi mentalité sénégalaise. Et puis d'ailleurs lu mu def lii politique, mën nañ ko wooyee politique spectacle. Loolu nag moom na mën na di def lu mel noonu. Waaye nag si kooku si forme bi la. Ci fond bi, lu am solo mooy déclaration candidature bi. Déclaration candidature bi bu mu def, d'ailleurs daf ko, il a fallu que ñu poser que question, mu soog si répondre. Day wane ne ni moom ma ngi ci calcul politique, ma ngi ci calcul politique ak développer stratégie. Waaye nag dafa situation bi dafa compliqué parce que dafa bëggul à la fois génn ci Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne dugg na fa, entretenir ay relations ak président Macky Sall et en même temps wax ni président Macky Sall mënul def troisième mandat. Et donc moom ma ngi ci benn positionnement ba nga xam ni dafa fustigé na même d'ailleurs yeneen ñi nekk ci opposition comme waa PASTEF. Président Ousmane Sonko da ko fustigé, da ko critiqué, ni di wane ni amul expérience et cetera, que dafay indi violence, dafay indi du respecter institution yi. Mais yooyu yëpp stratégie la, yooyu yëpp waxu politique la. Lu am solo mooy c'est que président Idrissa Seck, nu muy pratiquer politique, kooku pratique politique bu passé la, bu dépassé la, parce que idéologiquement lay def ay discours idéologique, manipulation ak yooyu. Gis nañ ko ci wax nu muy waxee rek, da ngay xam ni kii discours bu nga xam ni adapté wul ci réalité yi, parce que peut-être anciens yi lay waxal et anciens électeurs yu mag mag ñi. Waaye jeunes yi duñ fa retrouver, duñu retrouver ci discours boobu.
Ah, léegi gis nañ ne waaw, gannaaw bi nga xamante ne wax na lu ni mel, kilifa yu bëri ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, li mu wax mooy dafa war a tirer les conséquences de son acte de responsabilité, génn wala ñu dàq ko ci bopp kuréel gii di Conseil économique et social environnemental, naka noonu tam ay ministre am génn ci gouvernement bi. Est-ce que loolu moom la ñuy xaar tey jii nii ni dogal jukkee ci président Macky Sall, njiitu Benno Bokk Yaakaar?
Oui, de toute façon décision dana am, parce que mënul nekk ci biir en même temps muy tenir di critiquer candidat bu nga xam ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar yaakaar ni moom moo leen di représenté, Macky Sall, même su fekkee ni constitution bi autorisé wu ko. Loolu nag day ambiguïté la, c'est-à-dire que mënul écarté wu, nekk à la fois ci biir, nekk ci biti. Il faut que mu jël décision am, te su ko jëlulee Xam am na mën nañu interpréter aussi xam lu tax mu def loolu. Moom dafa xam ne ni amatul fief mu nekkoon ci Thiès, amatul fa base bu dëgër parce que perdre na ko. Et léegi nag lu mu yaakaar mooy mu mën a récupérer, su fekkee ni président Macky Sall demul, mu mën a récupérer base u Benno Bokk Yaakaar. Ci soutien Benno Bokk Yaakaar, ci calcul boobu la nekk. Waaye nag paysage politique bi dafa compliqué. Paysage compliqué dafa compliqué parce que question confiance lay doon, parce que président Idrissa Seck, gis nañu ne dafay changer chaque fois de position et puis loolu day indi problème mu confiance homme politique.
Léegi nañ ñëwaat ak yow, professeur, nañ ñëwaat ak yow.
Waaw.
Parce que Pape Amadou Fall yegsi na, ñu ànd ak moom ci waxtaan wi, moom di analyste politique. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, maa ngi lay ziar.
Léegi gannaaw Idrissa Seck, kàddu yi mu yëkkati, lan moo ci war a topp ni comme conséquence gannaaw bi mu xamee ne moom candidat la, en même temps aussi président Macky Sall mënul am ñetteelu mandat, mënul yóot ñetteelu mandat nekk candidat si présidentielle 2024?
Wolof def ne ñaari kuy mënuñoo bokk benn mbalka. Idrissa Seck ba mu ne candidat la, ñuy laam-laamee candidature ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, te Benno Bokk Yaakaar gépp jóg taxaw ne moo Macky Sall moom mooy doon suñu candidat. Boobu la waroon ne Macky, li nga ma dénkoon kat delloo naa la ko, ndax ma féex, yow it nga féex, ma mën a doxal li nga xam ne moom mooy sama gis-gis ci wàll wi nga xam ne moom mooy taxawaay. Am na fu ñu war a mën a dajee nag, xëy na loolu waxtaanee nañ ko sax ci seen biir. Waaye li nga xam ne moom moo taxaw fii mu toll nii mooy xelu sénégalais yëpp dañoo lëndëm jëm ci li nga xam ne moom mooy candidature Idrissa Seck. Def na ay jéego jëm ci Ousmane Sonko. Waaw, xëy na loola mën nañu wax ne tànk jàmm lay dox, ndax di nekk ci réew mi umpul kenn ci wàll wi nga xam ne moom mooy coono ak fitna fi mu toll nii.
Mais tànk jàmm yooyu muy dox Ousmane Sonko, est-ce que tamit amul leneen lu lax ci gannaaw, leneen lu mu namm tam ci gannaaw ci wàllum politique?
Mais moom laay wax ne xam nga dañuy wax ne ngarale, boo nekkee ci ngarale, boo sàgganul lépp da lay rëcc. Waaw, bëgg nekk ci wetu ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, bëgg a dem seeti Ousmane Sonko, di dox ak moom li nga xam ne moom mooy ay tànk bu ëllëgee fa ñuy war a mën a dajee. Looloo tax ma ne xelu sénégalais yi dañuy jiixi jaaxa ci ki nga xam ne moom mooy candidature Idrissa Seck. Kóolute gi foog mu doon loo xam ne luy des la jëme ci moom ci fi mu toll nii.
Papa Amadou Fall, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Moussa Diaw. Professeur Moussa Diaw, yaa ngi doon wax ne Idriss Seck fi mu toll nii daanaka c'est du passé, parce que yaa ngi wax sax ne Thiès nga bu nga xamante ne mu fa la tegoon tànk, léegi moomatul Thiès. Kon léegi lan mooy avenir am? Est-ce que tey jii nii bu nekkoon candidat sax dina mën a am ndam comme ni mu ko yaakaaree, ni mu ko foogee?
Dana jafe si moom, dana jafe si moom. Moo tax muy jouer double jeu, mooy bëggul waa Benno mere ko, bëggul Macky Sall mere ko, parce que su ko meree du mën a récupérer éventuellement électorat wu Benno Bokk Yaakaar. Et puis su fekkee ni mere na ko nag, kon day dem moom kenn, dana am difficulté pour mobiliser. Léegi nag moo tax muy def calcul boobu di wane ni ñeneen ñi amuñu expérience, ñeneen ñi duñu am yeneen candidats yi éventuel duñu am problème ak justice, muy Khalifa Sall wala ak Karim Wade. Donc moom rek moo fi sës, moo fi sës. Loolu moo tax muy jouer ci double jeu boobu. Mais loolu nag mënul tenir politiquement. Il faut que mu leeral position am, te ma yaakaar ni dana am difficulté pour récupérer wu pour waa Benno Bokk Yaakaar soutenir candidature Idrissa Seck, parce que dafa am ay lu dox seen diggante lu yàgg bu mu fu jógee ak critique yi mu doon wax, te ñooñu fàttewuñ ko. Ma yaakaar ne nag kooku moom benn calcul muy def la bu muy def la dans tous les cas. Waaye nag dana jafe si moom pour mobiliser Sénégalais yi, parce que lu ma waxoon rek bu ci njëlbeen gi mooy problème confiance dafa am ci moom, parce que dafa amoon instabilité ci positionnement am, te loolu nag yaakaaruma Sénégal yi fàtte ko ci élection yu ñëw yi.
Jërëjëf professeur Moussa Diaw. Jeexal ak Papa Amadou Fall. Papa Amadou Fall, boobu léegi kon président kenn dégg ko ci. Est-ce que tamit mënees naa njort ne xëy na am na lu dox digganteem ak Idriss Seck ni ñu ko doon waxee? Parce que avant muy wax sax ni ñaa ngi doon wax ne est-ce que amul protocole dugg gouvernement bi ak loolu, est-ce que amul protocole bu dox digganteem Macky Sall ci jëm ci élection présidentielle 2024? Est-ce que tey jii coow loolu duñ ko indiwaat bu ñu xoolee taxawaayu Idrissa Seck ak i kàddoom?
Coow loolu, Alaaji Njoogu, dafa mas a taxaw, dafa mas a sax. Lu tax Idrissa Seck fekk ci Macky Sall ak na mu ko doon ŋawti ŋawtee démb ak bërki démb, tudde ko lu ne, Ci wàllu li nga xam ne sax moom mooy taxawaay ba tudd ak mata dem ci yoru ci li nga xam ne moom mooy yorum réew. Bu ko fekk see ñu ne kon am na lu dox seen diggante. Tey dañuy wax ne yegg si nañ ci li nga xam ne moom mooy ci pandaw ji, ndax la ñu séq ba taxoon Idrissa Seck ñëw fekk Macky dana fës dëgg, ndax moom daf ne woon rek réew mi fi mu toll faaw ku ci nekk def ci li nga xam ne moom mooy waru garam, nekk ci wetu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi. Loolu nag homme politique bu la ko waxee neel kon am na leneen loo nga xam ne ma nga ci biir, loo nga xam ne ndàmpaayam la war a doon moom. Ndax ndàmpaayu Idrissa Seck day doon Macky Sall du doon candidat, waa Benno Bokk Yaakaar taxawuñ ci li nga xam ne moom mooy loolu. Nan la Macky Sall di taxawee? Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ëlëm ci ne nit bi, ndax fii ñu toll nii dañ naan lu mu yeex yeex yeex, Idrissa Seck waroon naa tekki li nga xam ne moom mooy ndomboom, ay ministre am tekki li nga xam ne moom mooy seen ndombo, wala Macky Sall ne ko bokk sëriñ bi léegi kon comme dañoo bëgg a bokk mbalka mi maak yow, xajal ma, ndax man kenn maa fi mën a ne. Kon foofu la jiixi jaaxa Sénégalais yi ne, te boo sàkku nag loolu également moom mooy sànq ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck.
Jërëjëf Papa Amadou Fall, ñu koy sant koy gërëm. Papa Amadou Fall di taskatu xibaar, nekk njiitu yéenekaay bi di La Gazette. Del tam di gërëm professeur Moussa Diaw di jàngalekat ca université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci.